Yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pas bi façon Pastef ma ngay bëgg a fecceeku. Yëral xët mu njëkk Source A, démission yu bari yi te takkarnaase yi am jamono ji ci parti Ousmane Sonko bi moom la xëy di waxtaane, ba dañu wax ne fan yi yëpp ñoo ngi dégg ak di gis ay militants yu bokk ci parti Pastef yuy fa boo ko roño di dem seen yoon. Moo am ci bureau politique national bi, moo am ci conseil national bu parti bi, moo am ci mouvement spécialisé yu parti bi, JPS national, gis ko ci coordination départementale yeeg ci ay structure locale yu bari. Cheikh Baye Mbaye Niass ma jiite woon doomu daara Pastef ca Kaolack jóge na ca Pastef. Abdou Aziz Dabakh Goudiaby, ancien secrétaire départemental JPS Kër Massar, jóge na ca Pastef dem fekk ci Jomaay. Ousmane Sonko ma newoon ci JPS Mbour moom it jóge na Pastef ginnaaw 11 at yu mu fa def. Député Amadou Ba, ancien ministre de la culture, di it chargé communication bu Pastef, Source A nee nañu li mu ci wax mooy du ca wax ndax jaru ko, nit ñi ñëw ñoo ëpp ñuy dem. Ñu dem ci Walf Quotidien mi xëy di ñu wax ne parti Pastef yëngu na, ne bari nañu ñëwoon ci parti bi ñuy démissionné. Vox Populi jàngee ci kurpañu politique bu Diomaye Faye fëgg Ousmane Sonko ngir yëngal ko, mu di jóge gi militant ki responsable yu Pastef yi di jóge ci Ousmane Sonko di dem ci Diomaye Faye. Directeur général bu hôpital Le Dantec di docteur El Hadji Mansour Diop, yéenekaay bi nee nañu dem na fekki Diomaye Faye. Lansana Gagny Sakho dem na moom it féete ji ak Diomaye Faye. Libération bind na Diomaye Faye mi ngi root ci parti Pastef lu mu mën di sotti ci ndabam. Point Actu nañu du patriote yi rek la Diomaye Faye di tibb, mi ngi tibbit ci républicain yi di waa APR, ne gis nañu ay maire yu bokk ci APR yu fabu roñu buub seeni déba ki débat déb, dajale seeni kalma njangaan dem fekki Diomaye Faye. Mu fekki nag vague de démission yu bari yi am ci coordinateur départemental communal yu parti Pastef. Docteur Anta Sarr mi fi newoon ministre de la femme ci jamonoy Macky Sall, moom it Point Actu nee nañu dem na ànd jeeg Diomaye Faye. Ministre pétrole bi fi woon ci nguuru Macky Sall di Aïssatou Sophie Gladima ma nga woon démb ca kanamu haute cour de justice. Les Échos dañu xamal ne ab layo mu di procès dàq nañu ko ba ñu jóge ci vacances judiciaires yi war a am benn fan ci weeru août ba 30 fan ci weeru octobre. Waaye bracelet électronique bi ñu ko takkaloon te tekki ko, Sophie Gladima ni mu ko jàppe mooy yan bu ñu ko yenoon te yenni ko. Nee na bracelet bi diis na, boole cekkit bu masaan a génn da daan def lépp lu mu mën ngir di ko nëbb ba ñu bañ koo gis. Ñu gis ko moom Aïssatou Sophie Gladima ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Fa ñu ko doon attee démb di ca kanamu haute cour de justice, ci la journal bi xëy ba duñu xamal ne li ñu naan double degré de juridiction ak ñàkk gu mu ñàkk ci haute cour de justice moo waral ñu bare gis ne atte bu matale di procès équitable amu fa. Le Quotidien nañu haute cour de justice toog na lu mat 62 at, 62 ans yoo xam ne yënguwul, liggéeyul, attewul. Ci Mamadou Dia ci la haute cour de justice gëjee atte nit ñi ko ñaareel ñoo di ñaar ñi fa yóbboon démb ak bërki démb di Sophie Gladima ak Ismaïla Madior Fall. Lan la ñuy toppeeti Ismaïla Madior Fall? Ab laaj la bu xëy di sampe ci xët mu njëkk Tribune yéenekaay. Li tax nee nañu mooy mbiri corruption di guerre la ñu koy tumal ba tax ñu taxawaloon ko ci kanamu haute cour de justice. Te Cheikh Gueye mi ñu ne moo ko ger, moom Cheikh Gueye weddi na la mu waxoon ba xam ne ne 50 millions yi waral coow li bor la bu mu ko joxoon. Yéenekaay bi nañu léegi nag bu leeree ne corruption amul, ci lan la ñu mën a sukkandiku ngir tëye Ismaïla Madior Fall? Coow li jolli ca centre de santé Mamadou Diop xëy na di xeeñ ci journalisé ko. Ubbil yéenekaay bi. 2 semaine ak lu teg ginnaaw bi ñu tasee comité de développement sanitaire bu centre de santé Mamadou Diop, yéenekaay bi nee nañu coow laa nga ne fa cobbay ni ñu bari ñu bokk ci réseau des comités de développement sanitaire yi ñoo yëkkati seen kàddu di wax ak di wane ñàkk ànd gu ñu ñàkk ànd ci tas gi ñu tas CDS ba. Li gën a yokk coow li nag, journalisé ko nee nañu moo di bi ñu déggee ne médecin chef bu district Dakar Centre dafa saisir préfet bu Ndakaaru ngir doon sàkku ci moom mu remplacer secrétaire exécutif bi. Loolee moo leen ñu lokk ñu ñoqali ñun ba ci journal L'Observateur. Kurus bu Saint-Louis saisir nañu ay comptam. Chambre sociale bu cour d'appel moo jël décision ba altine 20 fan ba àllarba 22 fan ci weeru sulet. Ci diggante boobee ci la huissier de justice bi di maître Mamadou Alpha Diallo def li ñu naan saisie attribution ci compte yi Cour Saint-Louis am ci banque yi di CBAO, Sunu Banque, Banque Atlantique ak Banque de l'Habitat. Coow licenciement abusif lu ñu dafa am ci université Gaston Berger bu Ndar, journal bi nee nañu moo indi situation bi. Babacar Diop mi directeur bu Cour Saint-Louis di xam ne ci xët mu njëkk L'Observateur ne muy moom directeur bi di agent comptable bi, amul kenn ci ñoom koo xam ne jot nga am notification officielle.
Seen warga zëm plateforme e-commerce.